9h36 ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, di am mbégte di ànd ak yéen saa su nekk ci Xalaas, mu di émission fait divers fii ci rajo Futurs Médias, di ko ànd ak yéen lundi ba vendredi ci waxtu wi, di indi ay xew-xewi jamono, di ko waxtaane ak yéen. Xalaas ci rajo Futurs Médias. Jaajëfal Maysa mi nekk ci technique bi, àdd ci ak Aliou Ba ak Amady Ndiaye. Ñu ngi leen di sant bu baax, gërëm leen, di leen ñaanal jàmm. Nuyu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci Xalaas saa su nekk, di leen gërëm, bokk ci ñoom Dragon ak gamme de produits bu baax te am njëriñ bi nga xam ne moom la ñu indil waa Sénégal. Boo ko dee wax, xel day dem ci cuuraay bant bi muy àndal, di cuuraay bant boo xam ne da nga koy taal, mu lay rayal ay yow ba pare di la bàyyil xet gu neex. Dragon yemuñu ci ne teg nañu ci pompe bu efficace lool te am njëriñ, indi frotté bu efficace, baax ci yaram buy metti. Frotté Dragon la tudd, am na frotté simple, am ice, am également bombe bi. Dragon ak produit yu baax yi nga xam ne indi na ko ci réew mi, ku ci soxla rek mën nga ko fekk ci marché yi nekk ci réew mi. Bu la neexee également mën nga demal sa bopp ci jardin Waagu Ñaay ci HLM, di nga leen fa fekk, wala foo mën di nekk ci réew mi mën ngaa jël numéro téléphone yi, woote ci, di nga jokkoo ak ñoom. Loo soxla ci ay leeral, ci ay commande, Dragon dina la ko defal. 77 276 93 14, 77 513 69 61, 78 149 65 33. Ginnaaw Dragon, ñu gërëm également beneen partenaire bu ñu gunge ci Xalaas, mooy Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te yomb, vision de près, vision de loin, ay progressif, ay anti reflet, ay cadre sur mesure, marque yi ngeen bëgg ci ay lunette taamu ko, moom la Optique Vision Plus Sénégal indi, di leen xaar ci boutique yi nekk ci réew mi yëpp, muy Dakar, muy Saint-Louis, muy Thiès, muy Louga, muy Mbour, muy Touba. Fépp fu ngeen dëkk rek, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet. Di wax waa Sénégal ne ci jamono ji dañoo nekk ci promotion ak réduction bu toll ci 30 %. 30 % la ñuy wàññi ci njëgu lunette boo jël. Ñoo waa Optique Vision Plus Sénégal, mooy promo rentrée scolaire. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Dañuy sant également waa Malaysia mi ñu indil déodorant bi nga xamante ne ji mooy Malaysia Uomo Vétiver, Fresh Care wala bonbon Malaysia. Ñoom it seen ay produits disponible ci marché bi, ngeen mën cee am ay leeral yu gën a yaatu bu ngeen wootee ci 77 516 93 49. Ginnaaw yooyu partenaire, beneen partenaire bu ñu gunge ci Xalaas moo di café bii nga xamante ne ji moo di Good Energy. Good Energy di café gu neex, seet, sell, baax lool, di la yokk cawarte ak tonus. Good Energy, seen service commercial mu di fi ngeen mën a amee information mooy 33 845 89 38. Am na format yu bari te wuute ci café bii di Good Energy, moo xam stick bi la, mais également pot 50 grammes, 100 grammes ba ci 200 grammes. Ñu jeexale ak autoroute de l'avenir, di fàttali waa Sénégal rek na autoroute de l'avenir ñëw na ak sticker prépayé yu rapido nga xamante ne ji da lay permettre ngay jàll ci voie péage bi nu mu gën a gaawee, taf jàll ni ko Kalz di waxee. Mën ngeen ko am ci espace client yi ci autoroute de l'avenir, mën di ko charger ak seen téléphone portable, di consulter seen solde également ci seen carte rapido, ñaata moo ci des, ak seen téléphone portable wala ci application mobile bi nga xam ne mooy sunu autoroute. Jaajëfal leen ñoom partenaires yi ñu àndal ci Xalaas, dellu leen gërëm ci ni ngeen di teewloo Xalaas. Tàmbale Xalaas yi may sa ak xalaas bu doy waar. Wala nañu njëkkee bi nga xamante ne ji kon Salamatu Ousmane Diallo moo ñu ko indil, mu di famille bu ndem si Yàlla Abdoul Aziz Dabakh doon def, doon janook taskatu xabaar yi, parce que dafa am lu leen jaaxal ci mbir mi, ndax nee nañu dafa nekk ci yoon ñu koy lijjanti, ñu jekk-jekk dégg ne am na kuñ ci doon tudd ba téye ko, muy xale bu jigéen bi di Nabou Leye, ñu bàyyi ko ci liberté provisoire. Loolu nag muy lu leen jaaxal, taxoon ñu woote woon conférence de presse. Dañuy déglu kenn ci mbokki Abdoul Aziz Dabakh yi, Aliou Ba la tudd, frère la ci ndem si Yàlla Aziz Dabala. Ñu déglu ko.
Man la Aliou Ba, bokk ak Abdou Aziz Dabakh ndey ak baay. Maa ngi wax ak yéen. Mbir bu ma xamee amee ba léegi, ñu ngi toog, demuñu dikkuñu, toog di déglu suñu justice, di xaar mu woo ñu, wax ñu mbir mi fan la toll. Ndax lii amee, police Sénégal, gendarmerie, sapeur, si diir bu gaaw def liggéey bu mucc ayib, bu am solo. À l'espace d'une semaine, 2 semaines, ñu boucler enquête bi, téye ñu ci war a téye, jébbal leen procureur. Ñu toog di xaar procureur déglu leen, def leen mandat de dépôt. Ñu toog di xaar, ñu yaakaar ne mandat de dépôt bu paree, xëy na après dina leen atte. Sama yaay mi toog jur Abdou Aziz Dabakh, mu doon xaar yoon woo ko naka pare nañ ci liggéey lépp. Matériel Abdou Aziz Dabakh kaay gël sug si appartement am na. Aziz Dabala am na ay matériel si néegam, Xëy na am na xaalisam si néegam, xëy na am na leneen si néegam, ay pièces mu si néegam. Ñun ñu ngi toog di xaar, di xaar ñu suñu yoon, suñu yoon woo ñu nañu pare nañu, xam nañ ko def ak ko deful. Léegi nag kay leen jël bagage Abdou Aziz Dabakh, ñu jël ko. Appartement bu mu nekk borom soxla na ko. Loolu lañ doon xaar, loolu lañ doon xaar. Waaye ñu toog, ñu toog bëgg démb ñu ne ñu kenn si ñoom génne nañ ko, xamuñu rek nag lan moo tax ñu génnee ko te atte amagul. Adduna ñëpp lu ñu woo téléphone, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew, kii lan moo tax ñu libéré ko? Néew ñu moo def, néew ñu moo deful, waaye bëgg nañu xam lan moo tax ñu libéré ko kese. Ñu ngi doon tàddu xaar pour ñu atte leen, xam ku def ak ku deful. À notre grande surprise, même pas 2 mois, ñu libéré kenn si ñoom, xamuñu moo def, xamuñu moo deful, ñu libéré pour lan? Suñu avocat nag, maître Khoureychi Ba, moom maître Khoureychi Ba làmmiñam sama nopp dem na pour jël dossier yi, kenn nangu ko jox dossier bi.
Loolu kañ la?
Démb waa ko woo téléphone, maître Khoureychi Ba mu may dégg, mu ne ma dem naa pour jël dossier bi, mais nangu ma ko dossier bi.
Ginnaaw bi ñu libéré Nabou Leye.
Gannaaw bi ñu libéré Nabou Leye. Waaye altine jàmm ak salaam suba dinañ dem tribunal, lu war dina ko def pour jot dossier bi.
Donc Maysa mi ngi noonu, altine mooy tey jii. Di jaajëfal Salamata Ousmane Diallo ci élément boobu. Oui, ba léegi ci xew-xewi jamono yi, bala ñuy ñëw indi bi ci topp, da mooy indi live bi. Kii benn femme la boo xam ne dafa am lu ko dal ba heureusement sax Yàlla dimbale na ko ba xaalisam demul, mais lu yéeme moo ko dal ci réseaux sociaux yi. Benn téléphone bu mu commandé ba waa ji naroon ko cee teg dil, ba mu déplacé wu, ba naroon cee ñàkk xaalisam, muy affaire bu doy waar te compliqué. Déglu femme bi.
Benn waay laa gis live am barki démb ci TikTok bi, léegi muy jaay téléphone. Après ma dugg ci live bi, live bi jeex, ma dugg ci compte am, gis ma publier benn vidéo bu bees, vente place iPhone 12 simple, prix bi yomb 120 000. Ma ne ah, pourquoi pas ma jënd ko, parce que prix bi gën na seer lool. Bu nekkee vente place xam profité. Ma woo ko téléphone, laaj ko, mu ne ma c'est possible. Mu envoyé, ma ne ko envoyé ma détail, mu envoyé ma téléphone bi, envoyé ma mémoire kii 20 giga la la toll, batterie bi fu mu toll yëpp, mu jaral ma. Ma ne ko damay jënd, mu ne ma ok. Ma ne ko bu subaa dinaa ñëw, mu ne ma d'accord. Mu toogaa ba mu yàgg, mu woo ma: soxna si, bu fekkente ni da ngay jënd, est-ce que doo ko valider, parce que am na ñeneen ñu may woo, genre yooyu. Ma ne ko d'accord, léegi déglu ma. Fekk ki ma doon waxanteeg sax dafa demoon boobu salle de sport. Ma woo ko ba sonn, jotuma ko. Mu envoyé message ne ma maa ngi si salle de sport, su ma paree naa la woo. Ma woowaat waa ji, ma ne ko ki may jox xaalis bi dafa nekk salle de sport, léegi su paree dinaa la woo. Mu ne waa. Après mu toogaat ba ci kanam, mu woowaat, ma ne ko laay maa ngi jégalu de, ba maa ngi topp ambiance bi ba ma fàtte woowaat ki ma waxoon. Léegi xam ma woo ko, ma xool, ma woo ko, kooku mu ne ma yoruma Wave, man sama xaalis du ma ko bàyyi Wave, liquide laa koy, dama koy téye, parce que su ma ko téye mën naa ko transfert ba mu jeex te duma ko yëg. Ma ne ko d'accord, léegi demee dinaa mën jot xaalis. Mu ne waa, demee nga ñëw. Après ma woowaat waa ji, ma ne ko ki may dugalal, fekk dafa ne woon naa ko validé, dafa ma forcé que ni naa ko validé, dafa ma wax ne naa ko validé. Ma ne ko ki may jox xaalis nee na moom yoru ko Wave, liquide la ko yor. Mu envoyé benn vocal, ne ma benn waay buy wax ci vocal boobu naan ko jàppale ma ngir Yàlla, jaay ma ko, xam nga man maa lii dama xalaa ko bëgg jaay, genre expliqué pour booster ma, man ma mën a wut xaalis jox ko ko. Ma ne d'accord. Ma woo ko téléphone, man na ko man de yoruma, waaye demain première heure sa boutique maa fay njëkk. Waxal waa ji ne jéeg demain à 9 heures soo kenn jëndul, yow nga jox ko ko. Man dinaa, mais man lu ma bëggul du ma ci wax, dafa ma intéressé moo tax ma wax. Et après ma ne ko d'accord, fan la boutique bi nekk? Defal ma ko vocal, expliqué ma lépp. Su ma ñëwee balaa ngaa ubbi, bu soobee Yàlla di ma fekk. Ma def la même chose, yàq samay nelaw, teel a yeewu, jóg dem ci boutique bi, dem ba rond point Sam Médina la nekk. Ma taxaw fa, ma taxaw lu yàgg, woowu ma ñëw. Ma ne xaaral ma dem si biir marché bi, am lu ma jënd joxe ko avant muy ñëw. Ma dem si marché bi jënd ay petit, am fa ma ko doon yóbbante si oral, ma yóbbu ko foofu noonu. Dem naa ba ñëwaat, waa ji di ma woo si loolu yëpp, mi may woo foo nekk? Man ko maa ngi nii, man de egg naa, mais dama ñëw ko ubbi woo, ma dem marché. Mu ne ma waa dama nekk si banque bi, am bëggoon nga yónnee ma frais, ma fàtte yóbbaale frais, xam nga affaire banque, affaire yooyu. Ma ne ko waa d'accord, léegi comme yaa ngi ci banque ba, man maa ngi fii, le temps ngay pare dina fekk ma pare. Après mu ne ma soxna si, demal nga laajte foofu amul Wave, nga dugalal ma. Ma daan ne ok. Ma laaj foofu ma doon jëndee, ñooñu Wave, ñooñu ne ma fi nga ma tegtal da ngay génnaat marché bi. Ma ne ok, baax na, xaaral ma jënd li may jënd ba pare. Avant may pare jënd, mu woowaat ma pare goo. Ma ne ko man de fi ma expliqué Wave bi dafa sori, il faut que ma génn marché bi pour dugal Wave bi, donc damay préféré bàyyi ba jënd li may jënd, parce que dama génn marché bi dugal. Mu ne waa d'accord, baax. Pour man bi may wax frais lu tuuti la, ndekete man 45 000 la ma wax waa jeex na, naa ko dugal.
Mais d'accord, ma def li may def ba pare, woowaat, ma ne ko: "Yow, foo toll?" Mu ne ma: "Maa ngi si banque bi, yow kese la laay xaar, soo kiiwee rek." Ma ne ko: "Yow, man dama fi bëgg a yàgg sax léegi, yow doo boo fi toogee di la xaar banque bi, loolu dina yàgg ne doo def li ngay def. Après man buñu tasee moo mën a jënd li ma jënd dem." Mu ne ma: "Non, non, yow kese laay xaar léegi, est-ce que doo ma wéef?" Ma ne ko: "Yow, man en fait lan, ñaata nga bëgg ma wéef la ko?" Mu ne ma: 45 000. Après ma xalaat, ma ne ko: "Sëñ bi, man mënu ma la wéef 45 000, man xamaguma sa boutique, xaw ma yaakaar ma wéef la 45 000, yaa ngi ci man, xanaa amoo keneen kooku. Après boo ñëw si boutique bi, man sama xaalis mi ngi sama loxo, balaa maa jël téléphone dinaa la jox xaalis." Soxna si, bi ma ko waxee loolu te fekk maa ngi rond point Sam di ko xaar, boobu laa ko mujj di saa bu ma wootee daf may bàyyi à vide, muy sonné di sonné sonné, ma toog fu mel ni courir, toog fa di xaar di xaar, di koy woo mu bañ a décroché. Depuis boobu ba tey ma lay wax, ba démb sax bu sama xel demee ma woo ko téléphone, pour man dafa jàpp rek décroché wul. Donc man dama jàpp ne arnaqueur la. Ku ma wax ne su ma ko dugaloon sama 45 millions dinaa ko déggaat, parce que daf ne woon naa ko amam, bu ma ko dugaloon est-ce que dinaa ko ma bàyyi loo xel jigéen ñi rek. Téléphone yi ñu jënd, ñu naan la validé, bàyyi ko, validé, bàyyi ko. Am na ñoo xamante ne c'est sûr, mais am na ñoo xamante ne arnaque lañ ci jublu.
Mi ngi noonu, muy mbir mu doy waar. Fàttali rek ne dañoo soppi voix am parce que moom moo sàkku ñu changer voix bi. Ba tey continuer ci xalaas yi, xew-xewu jamono yi, indi beneen boo xamante ne ji ndeysaan benn mère bu jaaxle la. May sa mère bi, problème am mooy dafa am doom ju jigéen bu am ay 21 at. Doom ji day liggéey lu ñu naan promotion, maanaam dem ci boutique yi wala ñiy jaay ay produits ñu jox ko, muy wër di def promotion. Nee na benn jour mu daje ak benn paa, paa bi jox ko 5000, ne ko da ko wecc. Mu wecc ko, mais bi mu demee këram ubbi billet 5000 bi, gis ñu def ci ay xaatim, maanaam bind ci def ci ay xaatim. Boobu nag la xale bu jigéen bi tàggoo ak sagom. Boobu ba léegi nu muy def mooy day jël ay produits jàmbur dem maye leen, borom produit yi ñëw àkk si ko, jël yóbbu police. Maire bi mooy fay. Maire bi nee na jaay na ñetti terrain yoo xam ne ay bor la ko fayee. Dem nag ba sonn parce que fi mu nekk nii bor yaa ngi gën di continuer, xamul nan la koy lijjantee, te doomam ji dugal na ko ci problème yi dul jeex. Moo tax mu demoon Tamba la dëkk, dem seeti Pape Ousseynou Diallo, expliqué ko histoire bi, ñu déglu.
Benn waay laa gis live am barki démb ci TikTok bi, léegi muy jaay téléphone. Après ma dugg ci live bi, live bi jeex, ma dugg ci compte am, gis ma publier benn vidéo bu bees, vente place iPhone 12.
Déedéet, du élément bi boobu, beneen histoire la boo xamante ne ji bu doy waar la. Ma xool, benn maire la.
Mbàjj mañ daan sango maay la ko ndax fu ma toll di génneel sama waaja. Ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso calaay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayunga di dem na bubu dem ba dam dama duna dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw dinaa fekki sama waaja.
May sa jéggalu bu baax ci auditeurs yi. Mooy élément bi ma leen doon wax sànq di ñu kii di Pape Ousseynou Diallo yónnee, muy maire bi nga xam ne fi nekk nii ci fitna la nekk ndax problème bu dalal doomam ju jigéen. Ñu déglu ko.
Xale bi nag Da doon liggéey normal di Astou Camara.
Ban xale? Sa doom la?
Waaw, da doon liggéey bu njëkk ba.
Ñaata at la am?
Fu mu nekk ni war na am ay 21 at yooyu noonu. Waaw, da doon liggéey bu njëkk ba, liggéey bu rafet de. Foofu laa ko dugaloon ci promotion bi. Su liggéey sax dërëmam dërëm du ko laal. Patron bi ci boppam moo may woo, mu ne ma: "Mère, kaay, weer bi dee."
Promotion lan lay jaay moom?
Promotion ay diw, ay crème, ay pat, loolu lay jaay. Patron bi ci boppam moo may woo, mu ne ma: "Mère, kaay, sa xaalis doom bi nga jël ko." Du ma ko jox. Benn bis rek ay jigéen ñëw, groupe ñëw si kër gi: "Sa doom bi amal na ma, sa kii tamit mu naan amal na ma." Ma ne ko léegi kon noonu la, bàyyi jaay bi.
Lan la leen amal?
Waaw, ñu ne ay bor dañ koy jox pour mu jaayal leen. Ma ne man dugaluma ko ci ay jaayal nit. Man fu ma ko dugal ci promotion bi, bu lu mu jaay wërsëgam luñ ko jox muy loolu, waaye joxuma, waxuma ko pour mu dem jël benn bor.
Ah, da doon faral di jëli bor.
Waaw, ñu koy jox ay bagages, ñu ne ko demal placé, après nga dem encaissé. Affaire bi noonu la commencé. Après suñu dëkkandoo ñu ne ma: "Mère, kon promotion bi xaalis bariwul te gis nga yow sa situation te moom mi ngi jaay." Ma ne lu may bañ ëllëg ci biir nit ñëw taxawul ma si biir loolu nag. Benn jour mu dem ci séminaire bi. Bu mu demee nag, nee na dafa tas ak benn paax. Paa bi depuis mu wecci ko, su demee bagage yi laajal paa bi day may rek fii ci koñ bi. Kii depuis ñu ñëw fi, kii doy na ma seet dugg si néeg bi. Loolu bagage yi jàmbur yi, borom jakarta yi génn rek nga laajte fii ci biti.
Bagage jàmbur yi lay Paa bi lan la ko jox paa bi?
Dégg nga, paa bii nekk fii nii ci biti, jabaram bi ay sër la ko jox lu mot 35,000 ak ñeneen ak ñeneen. Man daal mënumaa xam, mënumaa comprendre.
Paa bi lan la ko wecci woon?
Waaw.
Loolu laa bëgg a
Benn 5000 la ko jox, mu ne ko wecci ma. Bu mu ko weccee nag, mu ñëw, bopp la njëkk jooy, mu ne bopp baa ngi métti, semaine jaayul. Ma ne ko lan la? Mu ne ma benn paa laa tasal, mu ne ma wecci ma. Léegi bu ma ubbee billet bi, ndekete mi ngi am ay bind bind alxuraan ci biir. Waaw.
Ana billet boobu?
Waaw, billet boobu nag man tamit après ma jël ko, ñu ne ñeneen ñi ñu ne def si saw, ñeneen ñi ñu ne def si kii. Noonu laa ko sànni. Waaye ñetti terrain jaay naa ko, partage ko ay nit. Fu mu nekk nii loolu bu mu passé am na 3 at. Amaat yeneen bor tamit yoo xam ne tamit ba léegi ay nit di ñëw laajal paa bi. Man damay génn rek dem jaay, balaa may ñëw mu fekkaat yeneen nit ñëw. Ba xale bu jigéen bii mujj ñëw fii nag, kooku laa yërëm, parce que nee na ay bagage nit moom moomu ko, dañ koo jox, dañ koo jaayloo. Mu fekk ko fa, mu ne ko jox ma ma jaayal la. Bu mu waxee ne jox ma ma jaayal la, mu dem placé. Mu ñëwaat mu ne placé naa yooyu de, suba dama koy encaissé wala ginnaaw suba. Xale bu jigéen bi joxaat ko encore tamit, mu dem placé waat. Moom boo ko joxee, en tant que yaa ngi koy jox muy dem placé, du wax dara de. Waaye jour boo ko waxee ne indi ma sama xaalis, coow bi nag foofu lay commencé. Balaa nit ñi di comprendre ne kii réglé wul, fekk affaire bi passé na. Léegi ñu bindaat seen plainte di ma indi. Man nag fu mu nekk nii paa bii.
Ñaata nga xayma bor yëpp yu mu am?
Yëpp yëpp nii xamee ma, parce que ñii de ñu ñëw ñu naan 20,000, ñii ñëw ñu naan 30,000. Jox naa ko valeur de 30,000. Te man lu ma gën a jaaxal, nit ñi di ñëw tamit.
Mais ana bagage yooyu ñu ko joxe?
De moom day dugg si kër yi di joxe.
Di joxe bagage.
Di joxe wala di fekk borom jakarta yi seen groupe yi nii, ñoom ñii seen bopp boo génnee léegi am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw fi, nee nañ ma: "Mère, fajal sa doom bi", parce que dañoo fekk groupe yi toog.
Mu may leen
Billaay fa laajal paa bi bu dee damay fekk suñu dëkkandoo Mu jël di sànni pat yi ak bagage yi nii.
Mu may leen bagage. Moom xale bu jigéen.
Billaay Xale bu jigéen bi léegi kii bu ma gisee ne néegam bi commencé na yàqu te fayul, toujours coow bi di am ak plainte yi ak wax yi ak man ak moom fii nii. Mu ne léegi moom mi ngi dem sonn nu fekk mi ngi yore benn tànk, tànk bi mi ngi néew, mu ne mu ngi dem faj tànk bi.
Ana mu moom actuellement?
Mu nekk fi.
Fan la dem?
Xaw ma na newoon na day dem faj tànkam.
Fan?
Xaw ma.
Kon génn na dem.
Waaw, génn na. Waaw, xaw ma, waaye am na benn bis fii nii ci fan yi nii, laajal kii, day génn rek di dem. Fan yi nii bu ma tasee moom, ma ne ko yow
Kan moo ko gëj a gis fii? Kañ la gëj ci kër gi?
Motul ay semaines yooyu day dem di ñëw. Léegi bu mu ñëwee ma ne ko yow sa tànk bi day nob de. Ma ne ko booy dem sa tànk bi dañ koy dagg, nañu ànd ñu xool sa tànk bii nii. Mu ne yaay, su ma fiy toog damay bañ ñu ñëw ma ñëwaat fii tamit di toog, yow nga may sonnal. Boobu laa ko ma ne gis nga néeg bi yàq nga ko, gis nga sa doom bi day jàngi, man aw ma dara te indi nañu plainte bi. Doomam baa ngi nii, kii da koy jël mu dóor ko si miir bi. Laajal paa bi. Jëkkëram bi da ko dañoo xeex, mu saaga ko ndey. Kooku mu ne kon danga may saaga ndey, demal. Te day daanu tamit, bu daanoo bu jógee kenn du am jàmm fii ci kër gi. Même pas bi mos na wax ne da koy Dem naa hôpital depuis daaw.
Dem nga hôpital?
Léegi bu ñu traité, bu ma ko yóbbee tànk bi nag, bii yoon ma tas ak moom, mi ngi yore tànk, moo yóbbu ko ci hôpital bi. Góor bi mu ne ma lan moo tax indi woo sa doom bi ko continuer traité bi? Ma ne kii duma ko mun a forcer. Kii laajal paa bi, day taxaw fi lu nekk la may wax. Day Waaw, day saaga même paa bi nii, bu affaire yi bu ñëwee day daanu tamit, laajal paa bi.
Sa doom bi? Li bokk ci sëriñ si aussi.
Waaw, yëpp ñetti terrain jaay naa ko. Moo tax mais sama terrain bi nga xam ne war naa faa dugg amul ay buntu, amul dara.
Léegi lu ciy pexe?
Wa lu ciy pexe, boo gisee may egg ci ay rajo ay leneen, Même bu dee aw ma lu may lekk, loolu du tax ma dem ci rajo. Même bu dee aw ma fu may fanaan, loolu du tax ma dem ci rajo. Lu ma am maa ngi koy fayee ay bor. Mais luwaas Loolu mënuma koo xayma.
Ñaata nga fayewul ci bor? Ëpp na million.
Ëpp na ko parce que ñetti terrain jaay naa ko yi nga xam ne waroon naa koo jaay ma defar sama kër. Yëpp jaay naa ko.
Nga bàyyi ko mu dem tamit.
Kooku dama ko mën a laajteel paa bi.
Kon fu mu toll nii?
Kooku mënulu ma ko dara de.
Fu mu nekk nii?
Day jékki-jékki rek ma gis ko ci moromam yi, ci xaritam yi, ñu mu ne ma: "Yaay, fan yii de fii laa nekk, kii moom ma may jàmm, yéen doole ma may jàmm." Après ñooñu ren su ma ko gisee ma ne ko nag: "Borom bor yaa ngi ñëw de, lan moo tax yow booy jël bor ñooñu duñ ma woo, wala yow mi sa bopp nga ne ma: 'Yaay, maa ngi jël fii nii, kaay dimbale ma, maa ngi jël bagage jàmbur'?" Mu ne ma: "Ñii ñoo may jox, man tam buñ ma joxee ne dama leen di jaayee, damay placé rek." Su ma ko waxee kañ dem nga wan ma fu nga placé, mu ne déedéet. Yeneen ñi sax maye naa ko. Après nag ma jël lii yóbbu ko gendarmerie, ma expliqué li ñu ne ñoom kon lii moo ko jiitu. Semaine semaine.
Dafa am convocation bu fi nekk.
Waaw.
Fan la?
Mi ngi nii, gendarmerie, brigade recherche. Lundi la ñu wax ne naa dem.
Lundi bi.
Waaw, su ma amee, bu ma amul, ñoom dañ koy wëri ji xaalis jàmbur bi na ko génne.
Xaalis boobu ñaata la?
Xaalis boobu xale bu jigéen bi ne woon na ay 100 000 la, waaye keroog bu ma yegee ne loolu damaa dem si kenn ma joytu ko, kooku may ma 5000, ma ne ko léegi téye si lii, man aw ma sama luwaas paa baa ngi nii, 3 weer bii mooy 4 weer, suñu ndox facture bi ñëw na fayuñu, aw ma lu may faye men lekk bi lu Yàlla xam doy na. Waaye loolu du tax parce que Tamba laa màggee, kenn xamewu ma laal bagage jàmbur. Lii nag nattu la, natt bi nga xam ne Yàlla def na ko, man mënuma si bañ dara te mënuma si daw. Sama doom la, duma leen daw yéen. Kon Yàlla dogal na lii ñëw na, avance na loolu, ñaan naa jullit yi ba ñu may ma loolu, muñal la ma. Benn gendarmerie bi mu ne lii dafa yàgg. Ma ne lii dafa yàgg parce que mosoon naa dem jot ak yéen ba ngeen gaañ ko, ma porte plainte lii. Pour man lu ma am ngeen reviré yépp ci maison justice, lu ma am ma dem di verser foofu. Léegi nag jaay bi doxul, lekk bi problème la, lépp problème la daal. Fay bi ndox bi fii, luwaas bi 4 weer nii fay ñu ko ngir lan? Man ama laay warul di jaay, awma dara.
Mi ngi noonu muy maire bu jaaxle, maire bu jaxasoo, di wax rek ne soxla na ku ko jàppale ko, ñaanal ko ci doomam ji ba li ko dal mën koo wàcc, mais également li ko dal mën na dañ kon, mais également ku ko mën a jàppale ci bor yeeg yi nga xamante ne ji mi ngi koy fay. Jaajëfal bu baax a baax Pape Ousseynou Diallo. Wax rek ni it am na benn xalaas buñ fi jàllale woon alxemes, jeudi, mu di xale bu jigéen bi doon wax naan dañoo woon problème ak nijaayam, mu ànd ak yaayam, àndut ak xelam, nekk ci jafe-jafe. Am na ñu ci jàpp ndax am na kenn ku ko yónnee 60 000, am na it keneen koo xamante ne ji jàpp na ci. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. May sa waxtu yu jot na, fii la ñu yem ci xalaas bi. Suba ak jàmm incha Allah daañu àndaat ak yéen ci xalaas. Gërëm leen, sant leen, jërë ngeen jëf.